Dañu daje woon fi tey ci weeru tedd bi di shahru Ramadan Mubarak. Suñu mbokk yi nga xam ñoo jógee ci ONG Ata Al Ata, di ONG boo xam ne ña nga bànqaasoo ci réewu Qatar ak réewu Turquie. Suñu mbokk Ibrahim Rochdi ne ci bopp ba, ak Oustaz Naji mi nga xam ne mooy directeur de projet, ak suñu mbokk mi di Jaata mi nga xam ne moom lañu fi yebal fii ci diwaanu Thiès. Nga xam ne ni ñu koy defee fii, noonu lañu koy defee ci Touba ak fondation yu bëri, fas yéene ko def ci dëkk yu bëri ci Sénégal, def ko ci Dakar. Mu ONG boo xam ne aussi ñu ngi liggéey ak Sénégal ci domaine yu bëri. Ñu ngi jël ay jirim di leen fay par weer, ñu ngi gas ay teen ci dëkk yi nga xam ne ndox dafaa jafe, ñu ngi tabax ay juma ci bërëb yi nga xam yitte woon na ko. Ba ci fondation bi ñuy wax fondation Soxna Bali, ñu ngi jàppalante ak moom ci wàllu ay teen ak i juma. Muy ONG boo xam ne mi ngi intervenir fépp ci Sénégal, di jël ay jirim yu bëri di leen jox ay ndimbal ci weer yi. Tey ji nañu ñëwoon fii ci diwaanu Thiès, indi fi ndimbal yi. Ndimbal yi, comme ni ngeen ko gisee, am na ceeb, am na café, am na suukar, am na meew, am na diwlin, am na spaghetti. Xam naa loolu ñu sant Fall ak ñu sant Ñang dañ ci sawar. Kenn ku ci nekk boo fi jógee tey, ñu fas yéene am loo yóbbaale sa kër. Mu doon ndimbal loo xam ne ONG Al Ata bu réewu Qatar moo ko dimbalee ñenn ci jullitu Thiès. Xam nga daj moom, suñu borom rek moo ko mën te defu ko, waaye ñoom dañuy jéem rek contribuer ci jàppale nit ñi ci weeru koor gi nga xam ne weeru dimbalante la, weeru yërmande la, weeru jàppalante la. Ñu ci profité aussi ci turu Forum islamique de la jeunesse bi nga xam ne maa ko jiitee, ak Union de la jeunesse bi nga xam ne maa ko jiitee, di beral nuyoo ak cant ONG Al Ata ci seen taxawaay, ci seen pas-pas, ci seen liggéey. Ndax bi ñu Yàlla boolee ñoom matagul 2 at, waaye li ñuy seq ak ñoom ci liggéey bëri na. Ba ci bisu alxuraan bi ñuy waajal ci koor gi, ñu ngi ciy def jëf ju rëy rëy joo xam ne yaakaar naa bisu ren bi dina mel ni musonel. Kon ñu ngi gërëm ci turu mbokk yi fi teew yëpp ci 50 cadeaux yi nga xam ni dugal nañ ko ci ay xolu benn benn jullit ngir bëgg leen ci weer wi. Yàlla defal leen ko yiw, defal leen ko ci bureau bi ci Dakar, defal leen ko ci ña nga xam ne ñoo ne ci réewu Qatar ak réewu Turquie, di leen jàppale ci liggéey bi. Muy liggéey boo xam ni président Macky Sall rafetlu na ko, ndax bu yàggul rek ministre affaires étrangères bu Sénégal recevoir na leen. Bu yàggul aussi bi président nekkee tournée ca Fouta, ONG Ata dem na fa ba président remercier leen ci jumaa yi nga xam ne tabax nañ ko fa ak hôpital ak dispensaire. Kon ci turu Union de la jeunesse musulmane, ñu ngi gërëm ONG Ata, di ñaan Yàlla mu gën leen a taxawu, gën leen a jàppale bañ gën a mën a jàppale jullit yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.